Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp tey gërëm ñëpp. Waaw, tey nag li nu fi indi du dara lu dul situation bi nga xamante ni moom moo xew démb. Su ma juumul, avant président de la République di jël ay mesures, defoon nañ benn vidéo joxe ci sunu xalaat. Heureusement, li président de la République joxe, kontaan nañ ci, ndax bokk na ci liñ soxla woon pour mu taxawee ko. Waaye nag tey mi ngi des diggante population bi ak lii di force de l'ordre yi. Force de l'ordre yi dañoo génn ci benn façon génnin boo xamante ni population bi ñoom xamuñu ko, tàmmuñu ko, mosuñu koo gis. Mais nag àdduna moo dem ba àgg foo xamante ni danoo janloog loo xam ne xamuñu ko, mosuñu ko dégg te gis mosuñu koo gis. Kon donc il faut situation bi sensé na, nit ñi xam ne nit dañ koy punir ci ñetti façon. Benn bi dañ koy duma, wala boog ñu verbaliser ko, wala ñu amende ko, wala ñu yóbbu ko tëj ko. Comme Yàlla def na dana toll ci situation oblige te mu nekk urgent, kon am na yoo xamante ni amuñu jot bi. Buñ demee ba suspendre li nga xamante ni moom moo di audience yi, ñun war a àtte fi ñu toll nii mënuñu leen a àtte parce que situation bi moom moo nu ko sant. Mënuñoo tëj nit ñi parce que dañuy dàq lii di rassemblement. Yooyu yëpp bu amee, na nit ñi dawal compréhension, toog ci seeni kër, ndax génn te wutoo dara ci mbedd mi wala lu am fulla, lu am farata, loo mën a xaare ba suba, nga bàyyi ba suba nga def ko. Man mii de ànduma ci ñu dóor nit ba gaañ ko, waaye ànd naa ci ñu joxe exemple ci ki war na génn suba ba tax mu am lum jombale boppam. Su ma dajee woon ak takk der nii ma xalaatee ne nit warut a génn heure boobu ndax moytu faatu geek ak feebar wàll ko say mbokk, su ma dajee ak takk der yi buñ ma ci indilee problème, man de duma leen ko jéppee te duma leen ci mere, damay xam ne man maa jàdd. Kon donc contre ma ñi nga xamante ni dañuy génn dajeek takk der bi mu am nu mu jëflanteeg ñoom. Dañuy digal nag takk der bi ak di ko moytuloo ñaar. Benn bi digle la, benn bi na nekk loo xamante ni dañ ko koy moytuloo. Biñ koy moytuloo mooy gis nañ ñi ngi commencé di génn ci réseaux sociaux bi di wane seen bopp, di def lu xeetoog genre méchanceté di jëm ci wàllu brutal, nit ki di ko dóor wala ñu koy def loo xamante ni jaaduwut. Kooku jërut ñuy wanewu di wax ne ñoom dañ cee kontaan. Beneen bi ci topp, nit ki buñ ko dee dóor, yaramam yaatu na te yaakaar naa am na fu ñu ko mën a dóor te du gaañu. Te gis na nit ñi ni leen di dóore dem na ba moytuwun kanam, moytuwun bopp, moytuwun loxoom, ndax man nit mën naa damm, mën nga koo gaañ ci kanam, mën ngaa yàq bëtam, mën nga koo dóor ci bopp mu am problème. Kon donc loolu bokk na ci liñ leen di moytuloo ak di leen ko digal. Bu loolu jàllee nag, ñi ngi santati ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.